Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek musiba Baba Kumba la ñu daal di nemmeeku fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu Caaroy. Niki tey jii nag, ab ay xale yoo xamante ne rek seen lim mi ngi toll ci ñett la ñu daal di gis ñu ñàkk seen bakkan ba noppi rek dugal leen ci ab oto. Yëf ya ma nga xewee ca Caaroy niki tey nag ci talaata ji, mu nekk mbir mu doy waar ginnaaw buñ ne xale yi ci seen jëmmi bopp rek dañ leen yónni woon ngir ñu yóbbul añ ki nga xamante ne rek moom mooy seen bàjjen. Ci mbir mu nu mel nag la musiba Baba Kumba boobu nag dal di wàcc ci seen kaw foofa ca Caaroy sur Mer. Mu nekk nag disparition bu doy waar boo xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci ñett xale yi. Kenn ka ma ngay wuyoo ci turu Baye Daouda Diop, keneen ka nag di wuyoo ci turu Mamadou Mar, ka ca topp di wuyoo ci turu Maymouna Niang. Ñoom ñëpp nag seen at toll ci 4 jàpp rek 5. Dañu daal di gis ñu ñàkk seen bakkan, dugal leen ba noppi rek ci ab oto boo xamante ne dafa paan niki tey ci talaata ji. Ñoom ñetti xale yooyu yëpp ñoo bokk benn famille boo xamante ne rek fa la ñu bokk. Mu yëf ya nag ma nga daal di xewee fi nga xamante ne rek moom mooy ca quartier Sanc ba ca Thiaroye sur Mer. Ginnaaw nag bi ñu réeree niki altine yem ak 22, bu ñu sukkandikoo ci RFM mi joxe boobu le xibaar, ñoom xale yooyu nag dañ leen a yónni woon ba ñu yóbbee añ pour ñu dem rek récupérer li nga xamante ne rek moom mooy bool bi ci seen bàjjan. Ci mbir mu nu mel nag la ñu gis ne rek daal dinañu réer mër niki tey nag ci talaata ji yem ak 23 ci weeru sulet ci atum 2024. Ki nga xamante ne moom mooy gardien dépôt gaz boobu nekk nag ca boobule koñ la daal di gis rek mbir mu doy waar boobu. Ginnaaw nag bu ñu defee rek li nga xamante ne moom mooy inspection, xoolaat nag yoon yi, ci la ñu gis rek ci ab oto boo xamante ne rek néewu ñett xale yi ña nga fa. Ñu dugal leen nag ci oto boo xamante ne rek dafa daal di paan. Sapeur pompier yi ak gendarme yi nag daal dinañ leen woo rek def alerte, ñu daal di ñëw ca boobulee bërëb. Ginnaaw nag mbir mu nu mel, ne nañ nag bu ñu réeree ba nëgë ni daal la ñu jot a gis ci ñoom rek moo di ab néew. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la. Njaboot gi nag ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo dëkkee ca boobule koñ ci soog rek la ñu daal di nekk. Ab enquête nag daal dinañ ko cay ubbi. Ñàkk ci ubbi nekkul ñenn rek ñu dul autorité yi ngir mun a xam rek lan moo waral ñetti xale yooyu daal di faatu ba noppi rek ñu dugal leen ci boobule oto. Ñoom autorité yi ak ña dëkkee nag ca boobule gox ne nañ daal ña ngay xalaat bu baax ci tontu yi nga xamante ne rek war nañu koo tontu ci cas bi nga xamante ne rek moom moo fa daal di xew ginnaaw bu xale yooyu réeree ba noppi nag ñu daal di liggéeyandoor ensemble, xool rek lan moo waral boobulee mbir. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.